Jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ziar. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Tey rek ñu seet si kenn koo xam ni il est de Jolof, jege loolu itam wala sax yàgg ak ki nga xam ne moom la ñu tabbu démb ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et aériens, di Malick Ndiaye. Ba ñu waxee Malick Ndiaye nag, ñu bari xaw nañu jaaxle un petit peu, ndax El Malick ñu bari loolu la ñu xam. Kii ñuy toog ak nag nekk itam politicien, ndax am na lu mu bëgg ca Linguère. Xam naa ni loolu la ñuy jeexalee. Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu ak internet du Sans Limites TV.
Waaw, sëñ Mor, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu bu baax vraiment invitation bi, di ci kontaan, di la encourager également, parce que ñu ngi gis sa liggéey, te loolu c'est une fierté pour nous tous. Donc mi ngi noonu, je suis ouvert à vous.
Alors, dañu koy tàmbale sa xamanteeg Malick Ndiaye. Ñu bëri sax El Malick la ñu xam un petit peu. Ba nga yëgee ni tabb nañ ko démb mu nekk ministre des Infrastructures terrestres, des Transports terrestres et aériens, lan nga njëkk xalaat?
Une grande fierté, surtout une grande fierté, parce que sunu mbokk la, sunu frère la, c'est un fils du Jolof qui est également le coordonnateur du parti au niveau du département de Linguère. Donc suñu amee reconnaissance boobu, ñu defal ko vraiment cette nomination, mu nekk une charge, parce que comme niñ koy waxee actuellement, ñun li nga xam ne moom lañ jaayoon population au Sénégal à travers le projet, population yi jënd nañ ko. Donc sas bi nag tey mooy nu ñuy fexe ba duñ leen bett, nu ñuy fexe ba mën a répondre aux aspirations vraiment des Sénégalais. Te yaakaar nañ ne Malick, liñ ko jox mën na koo yor te dina ko mën a doxal ci anam bu mu gën a rafete.
D'accord. Compétence yeeg charisme bi nga xam ne moom lay dégager, au-delà de ça, c'est-à-dire Malick ci lan la gën a mën exactement?
Waaw, xam nga nit déjà li ñuy wax le management mooy xam ni ngay jëflanteeg ak i doomu aadama, te loolu yaakaar nañ ne mi ngi ci moom. Benn beneen bi, liñ ko jox bokk na ci li mu jàng, kon loolu war na ko mën a doxal. Légitimité bi également, parce que ku ne projet PASTEF da nga tudd El Malick Ndiaye, ndax doxee na ko, waxee na ko, jëfee na ko, ba dem na sax ba mettre sa liberté en jeu. Donc loolu kooku ku ko yelloo la, ku ko mën a doxal la war a mën a nekk. Beneen bi damay wax ne également dem nañ ba Sonko mooy Jomaay bi nga xam ne moom la réew mi yëpp doon wax, mais kooku ci El Malick la jógee à travers une émission bi mu doon def, bi ko Pape Ngagne laajee, mu ne ko Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Donc gis nga, donc c'est quelqu'un qui mérite vraiment tout ce respect là et vraiment cette charge de ministre de la République, parce que amee na ko ci compétence yi, am na ko également à travers son vécu sur la scène politique. Donc am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
D'accord. Alors, ñu bari sax li ñu doon xaar ci Malick ñu tabb ko moom mooy ministre de la Communication wala sax porte-parole du gouvernement. Lii ñu ko tabb, Sénégalais yu bari peut-être xamuñ woon ne Malick foofu la gën a mëne.
Waaw, parce que dañu xam nga xamuñu wàllu woowu ci moom peut-être, parce que rôle bi mu yor ci biir Pastef moo ko waral. Waaye nag li may wax, nit ki li nga jàng ba di ko liggéey, di ci liggéey, kooku buñ la ko joxee, jox nañ la sa domaine. Te defe naa gouvernement bi nga xam ne moom la Sénégalais yi découvrir démb, le Premier ministre Ousmane Sonko ak le secrétaire général de la présidence jox ko Sénégalais yi ci vraiment ndigalu président de la République Bassirou Diomaye Faye, liñ ci découvrir mooy nit ñi ku ci nekk teg nañ la fañ la war a teg. Loolu moom Sénégalais yëpp unanime nañ ci loolu. Donc du ñu dellu rek ci lu dul di leen ñaanal Yàlla aw leen, teg leen loxo ba li ñu yéene ci Sénégal, muy Sénégal boo xam ne jub, jubal ak jubbanti moo fi am, ñu def ko, Sénégalais yi mën a gis seen bopp ci gouvernance bi nga xam ne moom lañ jublu, waaw.
Alors, ñu dellu tuuti Jolof, vu que benn ministre la ñu am. Naam sax président Ousmane Sonko dafa changer affaire yi. La ñu daan gis moom mooy gox bu nekk di daan am sax benn wala ñaari ministre wala ba sax ñett. Mais li ñu seetlu ci doxalin bi, à part Thiès, Mi am Jean Baptiste, général Birame Diop ak Birame Souleye. Doxalin bi, noo ko gisee?
Waaw, xanaa man dama koy rafetlu, parce que pour man Sénégal benn bopp la, te bu ñuy tànn, dañuy tànn ay compétences yu ñuy yaakaar ci contexte bi ak moment bi. Ñi nga xam ne ñoo mën a doxal, ñu jël leen, ñu dénk leen pour ñu doxal. Ndax bu ñu demoon ba bëgg koo def ci affaire département, Sénégal ñaata département la am? Ñu ngi ci 46 département. Bu dee département bu nekk day am ministre, commune bu nekk bëgg a laaj ministre, bu boobaa duñ ci génn. Te je pense que nekkoon na loo xam ne tolloon na, mi ngi bëggoon a indi ay jafe-jafe ci biir réew mi, te loolu dañu war a génn ci paradigme boobu, wala sax di wax ne ay wàllu waaso wala wàllu diw fii la bokk wala fee la bokk, et cetera. Donc benn bopp la, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Kenn ku ñu jox dénk ko rek, Sénégalais yëpp lañ dénk. L'essentiel mooy nañu yegg ci objectif bi nga xam ne moom la ñuy fixé. Loolu daal la ñu yaakaar ci équipe bi fi nekk. Vraiment, c'est une équipe qu'on juge vraiment performante, qu'on pense qui pourrait vraiment répondre aux aspirations des Sénégalais. Donc am nañ ci yaakaar. Donc Yàlla bu yaakaar tas, loolu rek moo ci ëpp solo. Mais du kii fii la dëkk wala kaa fële la dëkk. Bu ñu demee ci loolu rek, dootuñ ci génn, te kon liñ bëgg duñ ko am, incha Allah.
Alors, El Malick moo ñu fi indi woon, waaye vu que yaa ngi ci milieu bi, yàgg nga ci lool, am nga ci expérience, dafa am kenn koo xam ni dañ koo tabbu, Sénégalais yi ñëpp ànd ci, mi Mabouba Diagne, juddoo Sénégal, màggee Yëmbal, waaye ay waajuram fekk baax ca Gàdd Mbay ci diwaanu Diourbel. Depuis ci subaak léegi, Sénégalais yi ku nekk mi ngi ciy wax. Alors yow, lan nga ñu mën a wax ci jëmm jooju?
Waaw, je peux dire que c'est une personnalité que j'ai découvert récemment à travers action yu muy def ci, surtout dans le domaine de l'agriculture et de l'élevage. Gis naa reportage beeg yooyu, mais lu ñu rafetlu la. Gis ne c'est quelqu'un aussi qui a un vécu sur le plan international, nekk tamit personnalité boo xam ne, parce que li ñuy wax ci Mabouba, defe naa ci équipe bi yëpp, tous les 25 ba ci secrétaire d'État yi, koo ci jëloon nga def ci moom reportage, wax lu mu indi, war na mën a nekk un modèle pour le Sénégal. Donc loolu lu ñu rafetlu la. Toujours damay ñëw di wax rek mooy président Ousmane Sonko wax na ko benn jour: mbir mi sas la, du loo xam ne dañ ko war a tiitaroo, diw def nañ ko ministre wala déedéet. Mais li ñuy xaar rek mooy nañu répondre aux aspirations des Sénégalais. Te loolu am nañ ci yaakaar ci équipe bii nga xam ne moom lañ gis mu nekk en place. Donc Mabouba Diagne, vraiment li ñu gis ci moom dal na xel, ndax booy dénk aussi, da ngay dénk ki nga wóolu, koo gis mu def ay preuve am. Donc loolu gis nañ ko ci moom, gis nañ ko ci ñeneen ñi nga xam ne tamit ñi ngi bokk ci équipe bi. Kon du ñu def lu dul am yaakaar, ndax lii kat bokk na ci li nga xam ne moom lañ diggoon askan wi, teg équipe boo xam ne dina mën a répondre aux aspirations des Sénégalais, waaw.
D'accord. Ba ma ñëw sànq laa lire benn publication ba ñuy taxal bracelet le ministre Malick Ndiaye. Tey ñu dénk ko wàllu transport, dem beeg dikk bi ci kaw loolu, c'est-à-dire lan lañ ci mën a jàngate exactement?
Waaw, xam nga li muy wane rek mooy dans la vie, engagement dafa am solo. C'est-à-dire nit ki da ngay am gëm-gëm, nga nekk ci, def ci li nga war a def. Léegi nag ci loolu ci la la lépp di fekk. Te je pense que Malick, loolu moo ko dal tey ci engagement biir Pastef. Ñëpp xam ko ci taxawaayam, xam ko ci ni muy communiquer vraiment pour défendre le projet. Loolu tey moom moo ko indi fii. Donc li ngay wax, man j'ai été témoin, parce que moment yi nga xam ne ñi ngi ko doon téye, muy baagante di diggante police centrale ak vraiment tribunal, man maa ngi ci doon dox. Damay joxe sax benn anecdote: foofu laa xamee sax le président Bassirou Diomaye Faye. Foofu lañ tasee, sympathiser, waxtaan ci lu bëri sax, wax dëgg Yàlla. Te boobu xaw ma woon ne moom mooy kii doon président, dégg nga. Te boobu jàpp bi ñu jàppoon Malick moo tax ma xamanteeg moom, comprendre. Donc loolu jaar-jaar la, te xam nañ ne li ñu jot a jàng, même yonent yi sax am na ñoo xam ne jaar-jaar yu mel noonu, dañoo jugee kaso, Yàlla jox leen teraanga, ñu nekk ministre, ñiy jugee jiite, et cetera. Donc loolu daal lu ñuy rafetlu la. Y a un souci, ok.
D'accord. Au-delà ci xoxatal yi ak lu nekk teg nañ ko Terewul benn yoon mu bàyyi.
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Xam nga, persévérance dafa am solo. Maanaam nit ki nga am gëm-gëm, quelles que soient les difficultés, nga nekk di avancer ci li nga xam ne moom lañ lay teg. Te bu ma nee Malick, defe naa projet bi ñi ko jëmmal lépp dañoo dox ci loolu. Président Bassirou Diomaye Faye foofu la jaar. Président Ousmane Sonko moom, gis nga liñ ko teg lépp ak fi mu kii. Xëy na bu dul woon gëm-gëm ak persévérance boobu, tey du yegg si fii. Loolu tamit moom la ñuy wax ci Malick, parce que koo xam ne tere nañ la dem ci sa gox daanaka lu mat at, tegoo fa tànk. Donc loolu lépp vraiment dafa nekk ci lu ñuy jàngal vraiment askan wi, di ko jàngal ndaw ñi pour ñu am gëm-gëm. Vraiment lépp lu ñu nekk ñu mën ci xar seen tànk tubéy. Donc quelle que soit vraiment la puissance des vents contraires, ñuy mën di avancer ci li ñu gëm. Donc ci loolu rek lañ leen di mën di pousse, parce que foofu la yoon wi nekk daal. Mais l'essentiel mooy li fi jot a am nag ba loolu lépp kii tamit dañuy wax ne plus jamais ça, parce que am na ci loo xam ne vraiment démocratie tollul foofu, dañ ko war a romb, waaw.
Ñu des tuuti ci coalition Diomaye. Naam, moom gis na leen sànq, def na benn rencontre, mais sénégalais yu bari tamit am na ñu doon xaar ci biir coalition bi peut-être ñu tabb leen ministre. Ñu bari dugg nañ ci loolu taxul, mais tamit je pense que war na am benn jàngat ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom doon xeex boobu ak léegi.
Waaw, non, xam nga, tout le monde ne peut pas être ministre tamit, quoi qu'on puisse dire. Et l'essentiel, li am solo mooy réew mi mën naa soxla ay doomam ci fànn bu ne. Ñooñu war a mën a taxaw taxawaay bi bu mat sëkk par rapport ak lañ leen dénk. Ki nga xam ne tamit dénkuñ la dara, am nga pàcc boo xam ne mën nga koo jëriñ réew mi ci foofu noonu, mën nga fa am taxawaay boo xam ne vraiment dina mucc ayib. Donc du affaire ay poste wala boog dañ ma war a def tel wala et cetera. Ñëpp mënuñoo nekk ministre. Te yàgg nañuy wax ne Sénégal li ñuy daan fal ci ay ministre dafa bëri, ah, n'est-ce pas? Donc bu ñu ñëwee dans une dynamique de rationalisation, ñu xool yi nga xam ne ñoo mën a méngoo, ñu def ko. Donc képp kuñ dénk rek, na ko ñëpp jàppale te xam ne l'intérêt général moo war a primer vraiment sur l'intérêt particulier, waaw.
D'accord. Ci wàllu justice, naam fa nga nekkee, ki ñu ko dénk, parce que xel mën na dal.
Waaw, njortu lu rafet lañ am ci moom par rapport ak d'abord parcours am, par rapport ak taxawaayam ci biir justice, surtout ci wàllu même ay réformes yoo xam ne nekk na ci, koo xam ne vraiment am na ci taxawaay bu mat sëkk. Donc du ñu def lu dul dundee yaakaar ci loolu tamit. Waaw, vraiment procureur Ousmane Diagne du tey lañ ko dégg, yàgg nañ ko dégg ci Sénégal ci taxawaayam bu mucc ayib ci nga xam ne justice mën a am indépendance am, mën a li ñuy wax rek, parce que sëñ Cheikh Al Maktoum da doon wax ne « Je veux une justice qui fasse de l'injustice l'ennemi à abattre », parce que gis nga li fi xew ci ginnaaw. Dem nañ ba sénégalais yi di gam-gamle, di am doute ci seen justice. Donc loolu, nit yu mel noonu dafa baax pour ñu dénk leen ko, pour mbir yi mën a dox yoon, parce que yoon kat warut a wàcc yoon. Waaw, loolu mooy li ci gën a am solo. Moo tax it am nañ ci yaakaar vraiment, waaw.
Alors ci biir ministres yi, gis nañ ci ñaar ñoo xam ne itam ci armée bi la ñu nekkoon, di général Birame Diop ak itam voilà Tine. Je pense que ni ñu ko indiwaatee nii, réew mi dafa mel ni dafa jaxasoo woon. Pour ñu ñëwaat ci, maanaam pour mu nekkaat ci jàmm wala mu teguwaat ci raay yi, faw ñu indi les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw, bon, je dirais pas ça, parce que li may wax, sénégalais de tout bord, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon kenn ku ci nekk am na cër. Parce que boo dégloo sax ay interview président Ousmane Sonko doon na ko wax, nee na ci biir régime bi nga xam ne dañoo dem sax, am na ci ay nit yoo xam ne ñu am valeur lañ, ay nit yoo xam ne mën nañoo jëriñ Sénégal, ñoo xam ne mënoo leen reprocher dara. Donc sénégalais yi du ñëpp bon, am na ñu baax te ñi ngi ci boor yëpp. Donc li ñuy jiital rek mooy képp koo xam ne jox nañ la responsabilité, na nga ko doxal ca na mu war a doxee, maanaam na nga ko teg ci yoon. Donc loolu, ñii nga xam ne tudd nga leen léegi itam, muy généraux yi, muy Birame Diop ak Jean Baptiste Tine, donc ñoom ñëpp vraiment nit ñi rafetlu woon nañ seen taxawaay ci biir armée bi.
Donc bu ñëwee ñu jox leen ay responsabilités yu toll noonu, day gën a dundal yaakaar, day gën a suuxal yaakaar par rapport ak liñ leen dénk ci mën ñu mën koo doxal, parce que ay Sénégalais lañ yu am taxawaay vraiment ci Sénégal bi ko Sénégal bi leen Sénégal soxla. Donc bu ñu leen joxee responsabilité yu toll noonu tamit, yaakaar day gën a judduwaat rek, waaw.
D'accord. Alors président Habib Sy, boobaak léegi dégguñu ko, loo ñu mën a wax ci moom?
Ah, président Habib Sy moom, comme ni nga ko xamee également, c'est un homme valeureux. C'est également une tombe parce que c'est un homme d'État. Am na ci loo xam ne doo ko ci dégg, mais comme ni mu ko waxee, Ousmane moo ko dénkoon njaboot gi. Njaboot googu nag, defe naa téye na ko téye gu rafet ba njaboot googu mën a accéder tey au pouvoir. Te ba mu koy wax, wax na ne njaboot googu nag, Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom lañ defoon candidat moo ci jiitu. Donc tey lii lépp am it, moom it dañ ko ci sargal, di ko ci sant, parce que rôle bi mu ci joué dafa nekk un rôle déterminant, lii li nga xam ne moo yóbbu tey réew mi mu yegg si fii. Donc vraiment dañuy di ko ñaanal Yàlla, di ko Yàlla sàmmal ñu ko daal, vraiment gën ko dëgëral ba nga xam ne gunge bi nga xam ne mi ngi koy gunge projet bi, di ñu ko gunge ñun ñi nga xam ne ay ndawi Jolof lañ, mu gën a sax. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Ñu jeexalee ak say projet. Naam, gis nañu campagne yi, maanaam sax campagne élection yi passé, taxawaay ba nga ci amoon, àndoon ak waa Gëm Sa Bopp. Boobu ak léegi, je pense que defoo benn sortie pour wax ñu exactement lan moo tax nga bàyyi Gëm Sa Bopp.
Bon, xëy na defuma ak yow sortie peut-être, mais Gëm Sa Bopp dañoo àndoon ci élection locale yi, ma nekk candidat à Linguère. Donc bi ñu àndee également def li ñu war a def, Yàlla dogal également rëcc wuñu lu tax ñu nekkoon candidat. Donc biñ ci jógee également, il a fallu ñu revoir vraiment sunu doxalin ak sunu ànd. Loolu moo waral tamit ñu seetaat sunu taxawaay, daal di ñëw ànd ak waa PASTEF ginnaaw biñ ko sàkkoo ci ñun. Waaw, loolu moo ko waral.
D'accord. Ànd bi, lan moo ko waral? Ak itam ndax bu élection amaatee tey jii, élection municipale, da ngay dem ak coalition PASTEF?
Bon, loolu xam nga, comme tollaguñ ci, xam nga, comme toll, waaw, comme tollaguñu ci élection municipale te dañu nekk dans un parti, li ñuy def rek mooy liggéey. Bu ñu liggéeyee ba yegg ci suñu wóoloo jiital ñu, ah, ñu xam ne ñun.
Mais am na loo bëgg Linguère quand même.
Waaw, li ma bëgg Linguère moom na bootootul ci kenn. Defe naa képp ku dëkk Linguère xam na sama taxawaay ci Linguère ak bëgg wi nga xam ne am naa ko ci biir Linguère. Donc te loolu dara du ko dindi. Waaw, donc looloo waraloon tamit ñu présenté woon sunu candidature, def ci vraiment taxawaay bu mucc ayib, ba tey amuñu luñ ciy réccu, parce que boobu ba léegi vraiment dañu gis avancement ci sunu bopp. Donc ñun fu ñu am, Linguère ñu ko gënal, parce que dañuy wax ne dëkk bi nga xam ne fa nga juddoo da ngay ñaan Yàlla ëllëg boo sangoo suuf ñu denc la fa. Donc foofu mënoo am feneen fu ko gën. Kon fépp fu ñu am rek, Linguère ñu ko gënal. Donc suñu ambition ci Linguère moom du mës a dellu ginnaaw. Waaw, loolu moom amul sax kii.
Dafay wan ne sax campagne yi nga xam ne wala sax élection yi jàll ni na ngeen def, sama xarit bi ñaaw na de, Aly Ngouille Ndiaye. Na ngeen ko génnee ci affaire yi nii?
Non, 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 génne wuñ ko ci affaire yi. Aly Ngouille Ndiaye, c'est une grande personnalité. Moom tam nit la koo xam ne vraiment porté na Linguère ci xolam.
Mais fierté la quand même ñu gis candidat bu dëkk fii.
Waaw, loolu vraiment dara du ko dindi. Waaye nag c'est la vie qui est ainsi faite. Moom ba muy ñëw dafa am ñu fi fekkoon ñu nekk ci kii, mu jóg am benn taxawaay, gëmloo Jolof Jolof yi ne leen lii laa bëgg ak yéen, et cetera. Donc bu ñu tollee ci jamono yi tamit vraiment am ñeneen ñu génn bëgg am beneen taxawaay, loolu c'est vraiment la marche normale des choses. Amul benn animosité nag sunuy diggante, ndax ñoom sunuy mag lan, sunuy nijaay, et cetera. Mais nag champ politique moom dafa am lu mu laaj. Dañuy wax ak askan wi ne leen kat ñun lii lañ bëgg vraiment. Buñ ci àndeek ñun, ñu xam ne ñun lañ ci ànd ak, suñ ci àndut ak ñun tamit, ñu xam ne vraiment jamono jooju laajut. Waaye contexte bii daal, li réew mi wax mooy projet bi. Te defe naa Linguère moom bii pa teel na cee soobu, ndax lañ daan xam mooy Linguère da daan ànd ak nguur ba mu xëy daanu, nit ñi soog a kii. Waaye bii paa moom te Linguère moom nit ñi teel nañoo jóg daan ne nag ah, ñun projet bi lañ gëm. Donc loolu te ñun bettuñu. Xam nga lu tax bettuñu? Mooy élection législative yi ñu génn, posté woon naa ko sax, waxoon ko ne vraiment l'hégémonie de Aly Ngouille Ndiaye à Linguère, kooku moom on n'en parle plus, jeex na.
Waaw, te ça c'est confirmé avec ces présidentielles là, waaw. Waaw.
Alors, ñu bàyyi la nga daal di tàggoo. Ça a été vraiment plaisir ñu fekk si la fii sa kër, waxtaan ak yow, nga defal ñu benn waxtaan tuuti ci ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu tabbu mu nekk ministre des infrastructures, nekk itam fierté Jolof. Bu ñu ko waxee, gis nañu démb ñu bari ci ñoom def ay poste, rawatina ki nga xam ne moom mooy le maire Samba Ndiobène Ka.
Waaw, loolu li muy wane rek mooy Jolof benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, parce que loolu la ñu mës di wax. Ndax président Habib Sy mi nga tudd léegi, man yàgg naa dégg ci ay discours am mu naan moom Jolof xàmmeewul wolof, xàmmeewul pël, xàmmeewul naar, xàmmeewul séeréer, xàmmeewul kenn. Donc ñëpp ñun ñoo bokk Jolof. Kon lépp, bépp raaya goo xam ne takkal nañ ko doomi Jolof rek, dafa war a nekk fierté vraiment ci ñëpp. Donc defe naa noonu la demee woon ci moom Samba Ndiobène Ka bañ koy takkal ay raaya, noonu la demee woon ci Ali Salah Diop, noonu la demee woon ci Aly Ngouille Ndiaye. Donc tey bu yegsee ci El Malick tamit, taxawaay boobu la ci ñëpp war a mën a am te jàppale ko nag vraiment pour mu réussir cette mission là, parce que c'est le plus important. Parce que dénk ko ko ba pare, li ñuy wax mujjee puso bi mu réer ci say loxo, loolu moom ñaanuñ ko, ñaanuñ ko Yàlla te ñaanaluñ ko ko. Donc ñun ñëpp dañu war a def say jàppale ko pour vraiment mu nekk une grande réussite. Donc loolu daal mooy vraiment li ci war.
Malick Ndiaye ci âge bi mu toll nii et tout ça.
Non, du tout, du tout. C'est pas, je pense que c'est pas une question d'âge, parce que compétence xaarul âge, compétence xaarul âge. Te li ñuy wax, man bokk na ci li taxoon ma nekkoon candidat même à Linguère. Dañuy wax ne ñun li ñu tàmm ci sunuy gox yi, tant que demoo mag ba jub retraite rek, waruñu laa dénk. Te jamono dafa romb foofu. Le contexte actuel exige vraiment que jeunes yi mën a dugal seen loxo dans la gestion de la cité, parce que jamono ji vraiment l'innovation dafa gaaw. Gis nga ko ci yëpp domaine yéen bi ngeen nekk, ah, les technologies également, ça avance très vite. Donc àdduna noonu lay doxee, te ndaw ñi ñoo gën a mën a gaaw a adapté wu par rapport ak xew-xewi jamono. Donc ndaw ñi dafa jot ñu am seen cër bu mat, mën a doxal ca na mu waree. Te loolu yaakaar nañ ko ci Malick, te wane na xarañam ci àndam ak Pastef ak taxawaay bi mu ci am ba mu yegg si fii tey. Waaw. Waa, jërëjëf. Xanaa di sant Sans Limite, di la sant yow ak techniciens yi nga ànd ak yëpp. Vraiment di jéggalu encore une fois ci weeru koor wi, bépp ko képp koo xam ne mi ñuy suivre.
On en principe on en profite, ñu baal ma, dafa am lu xewoon sa diggante ak ñenn ci ay étudiants. Maa ngi gis coow li xaw na bari boobaak léegi, ñi commentaire fii. Est-ce que mën nañ ci dikkaat, bu ko defee mu jeex benn yoon, ñu xam exactement qu'est-ce qui s'est passé?
Bon, xam nga, ce sont mes jeunes frères. Li am bind naa ko te bëgguma cee sax dellu si, bëgguma cee dellu si. Ñoom ñi fekkee xam nañ, man xam na, Yàlla xam na, te defe naa foofu laa ci bëgg a yem. Dégg nga, loolu rek moo ci ëpp solo quoi. Waaw, merci.
Merci beaucoup Papa Ali Lo. Moom la ñu seet si woon, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi nga xam ne njiital premier ministre Ousmane Sonko daal dina koy teg, kam ca tabb nag di Malick Ndiaye, nekk ministre des infrastructures, des transports terrestres et aériens. Mu doon ñu defal tuuti rek histoire wala sax nettali ñi ay anecdote ci ki nga xam ne moom la ñu tabb di Malick Ndiaye, ci jàmbaaram, ci am fulam, ci am faydam, waaye itam ci bëgg liggéey ba tax ñu tabb ko li nga xam ne moom lañ ko tabb. Ñu bari nag li ñu doon xaar ci Malick moom mooy ci wàllu communication ak porte parole, ñu génn feneen, alors que moom fa mu mënee sax du foofu. Ñu koy gërëm bu baax moom Papa Ali Lo, di gërëm itam internet yu Sans Limites TV ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew.